Jërëjëf Aliou Ba, jërëjëf Yacine Pouye. Internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di sant di gërëm ñi fi jaar ci suba ba tey, ànd ak seen journal des faits divers ba tey. Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye, ziar naa la.
Delloo la ziar bu baax, Ababacar. Maa ngi gërëm it waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, nuyu Passepartout.
Pass.
Jaajëf Aba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu Ndiaye l'homme fort de Ngabou, di nuyu auditeurs yi ak internet, di ziar ñëpp.
Dafa am lu kii lu xaw ma tubaab ba ko wax, tubaab ak olof yëpp ko wax.
Mooy.
Nga wax ma koy fréquenté, ma wax la ban nit ngay doon yi.
Waaw.
Dama gis fan yi da ngay naan ay kaasu café indi. Modou Mohamed Ndiaye bi mu ñëwaatee ba tey, dama sentir ay changement ci yow quand même.
Waaw, mais non.
Parce que yii ay yëfi Ndiaye la, ay indi ay mëgg, teg sa mëgg, def ci café wala def ci lii du saf suukar, nga naan maa ngi lekk sama xaalis.
Xam nga nit, environnement bi ngay évoluer.
Dëgg la.
Dafay gën ci yow.
Dëgg la de.
Damaa dem ba léegi mënatuma lekk Sénégal, lekk Londres rek.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Gisoo mbëgg bi ma yor Arsenal la.
Environnement bi ngay évoluer day gën ci yow.
Fass.
Koy toogal Ndiaye.
Li ma lay conseillé mooy lii boo dee teg ci def na am suukar, dee ci def ay meew yu saf ak yooyu.
Waaw.
Waaw.
Lii nag sama système moo ma ko jox.
Waaw.
Fama John.
Mais yor tuuti xaalis di ko lekk benn mbuusu meew, yor benn beñeek ay benn café, naan ma ay damay lekk sama xaalis ak yooyu moom bu yow conseillé ma la loolu.
Lu cher laa ciy def lii nii.
Waaw, ay croissant laa la bëgg ci gis.
Kese.
Waaw, ay croissant.
Lu cher.
Waaw.
Boo ma ko mayoon sama fu ma koy jëlee.
Waaw, ay céréales ak yooyu nag def sa ndékki. Benn kaasu café, ñaari beñe, ku ne woo kër gi yëpp. Kaa leen, maa ngi lekk sama xaalis.
Waaw, léegi man dama bëgg ñu waxtaanee sa mayo bi, ndax fa nga jaar ba am ko te nit ñi di jooy may Sénégal yu seet nañ ci waxtaan, mais may ma tuuti ma gërëm partenaires yi.
Ayca.
Suñuy gërëm partenaires yi, dañuy tàmbalee ak Optique Vision Plus Sénégal. Li tax duñu tàyyi saa su nekk di ci wax waa Sénégal mooy nit ñi dañu amoon problème mu lunette yu baax, am ay problème mu accessibilité ci ay lunettes. Loolu Optique Vision Plus Sénégal jëlee na ko fi. Optique Vision Plus Sénégal di leen gërëm bu baax a baax, di leen jottali également sant ak gërëm lu leen Sénégalais yi di gërëm. Seen numéro téléphone 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Mion, marque téléphone bu yéeme bu doy waar bi nga xamante ne ji smartphone du ko ëpp njariñ ci askan wi. Mion également nekk ci promotion yu mat sëkk, yamu rek ci téléphone, mais également am na tablette. Dragon di produit boo xamante ne ji établissement waa Kër Serigne Fallou ñoom ñoo ñu ko indil. Dragon am frotté bu baax bu mucc ayib. Dragon am na garabu yoo boo xamante ne ji benn bi cuuraayu bant la, bi ci des spirale bi la. Am na également pompe frotté bi nag efficace na, am na pommade, am na également bombe boo xamante ne ji moo aay ci yaram buy metti wala boo bëgg jàppaat forme. Ñoom it ay partenaires lañu, di leen gërëm bu baax a baax, ñoom établissement waa Kër Serigne Fallou. 276 93 14 wala 77 513 69 61. Bala ñuy dugg ci xalaas bi, ñi ngi may xamal ne Boubacar Dieng en direct ca cité Kër Góor gi, kër Ousmane Sonko. Boubacar.
Waaw Mohamed.
Waaw, ay ca loo ñuy defal foofu point bi, comme auditeurs yi yëpp a ngi ànd ak ñun.
Waaw.
Ñu bëgg di xam également convoqué gi nga xam ne convoqué nañu ko président bu parti Pastef. Doyen des juges convoqué ko, war ko auditionné jëm ci mbirum Sweet Beauté. Yow yaa ngi foofu cité Kër Góor gi, kër Ousmane Sonko, luñ fa mën jàpp?
Waaw, dañuy ñëw rek ci dernière évolution yi concernant affaire boobu noonu. Boo xoolee actuellement cité Kër Góor gi, depuis 6 heures du matin bi ñu fi yegsee, gars yi dañ ko barricadé. Déjà parlant de ça, ki nga xam ne nag mooy Déthié Fall, donc dafa moom déjà dafa écourté voyage bi mu doon def diaspora, ñëwoon pour soutenir Ousmane Sonko. Moom nag accès bi dañ ko koy interdire, maanaam daal fi mu bëggoon ñëw di kër Ousmane Sonko egg siwu fi. Beneen tamit boo xam ne am na léegi nii rek avant ngeen di woote, mu di Barthélémy Dias qui était venu avec sa garde rapprochée. Ñoom tamit dañoo bëggoon yegg ci fii nga xam ne nag moo di kër Ousmane Sonko, waaye itam ñi nga xam ne ñoo di agent de police yi dañ leen éconduire, delloo leen fi ñu jóge woon, maanaam daal mënuñoo yegg ci fii nga xam ne nag moo di kër Ousmane Sonko. Leneen loo xam ne mën nañ koo wax ci boobu la mbir mu di daal ñi nga xam ne nag ñooy layool Ousmane Sonko di ay avocat am, ñu ngi commencé ñëw benn benn. Déjà nga xam ne moo di maître Ndione moo njëkk ñëw, après côté 9h26 yooyu nga xam ne nag moo di maître Ciré Clédor Ly moom itam ñëw na dugg si biir kër ki nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Sans doute peut-être dans 1 à 2 heures ñoom booytul nañ génni dem fi nga xam ne nag moo tribunal bu Dakar, Mohamed.
Jërëjëf Boubacar Dieng foofu ci cité Kër Góor gi, jëm ci ay informations yu ñu doon baaxee. Mu ñeel convoqué gi ñu convoqué Ousmane Sonko ci bureau doyen des juges.
Ngir war ko auditionné ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Jërëjëf, daañu ànd ak yow ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ay ca passe léegi ñu engagé xalaas yi.
Ndiaye, ma seeti Omar Dieng.
Ah déet, mbirum Sweet Beauté bi kat daa am fait divers.
Ñun mënoon nañ ñëw dund ci loolu rek.
Ah déet.
Bàyyi suñu fait divers, suñu fait divers. Oh, dem seen atte, gérer seen yëf bopp.
Wax dëgg.
Ayca nga ni.
Yàlla jàmm yàgg. Arona Gadio nee na dafa réer ay caabi ci benn taxi, mi ngi ko jëlee Point E yóbbu ko Foire. Taximan bi fekkente ni gis na caabi yooyu, mën na ko woo ci 77 968 92 87 wala mu indi ko fii ci RFM.
Maa ngi doon laaj sànq Aba, jamono jekk ni mu méttee, yow noo def ba am 9000 yoo jëndee mayo?
Ndiaye.
Man loolu mooy sama problème.
Man ambassadeur laa ci yëf yi. Dañuy jël ne ma am nga sol. Mais mayo yi cher na cher goo xam ni fédération beeg xaw ma ñan ñi ci nekk nañu xool mayo yi. Am réew da ngay xool Njaay lam tollool. Xool lam méngool nga indil leen ko. Bu dee qualité bi ñu indi moo cher, nañu xool qualité bi ci topp. Ñu indi ñu ko parce que du maillot player. Maillot supporter rek la. Maam bu demoon ba 15 jàpp 20 000 sax, nit ñi dinañ ni xaw naa cher, mais moo gën a abordable 45 000 quand même ak lu mën a xew.
Gis nga, dafa am loo xam ne dafay jur engouement, jur adhésion. Gis nga, bu Sénégal des football, kenn ku nekk mën a sol sa maillot taxaw di supporter. Dana tax ñay football yi, bu ñuy gis image yi fii, day xam ne gaañ a ngi seen ginnaaw.
Ñu ngi seen ginnaaw.
Surtout.
Waaye nga bëgg a jël 45 000 ba koo dugal ci maillot, non seulement yaa ngi yàq business ñi nga xam ne ci Coupe du monde bi dañuy jënd ak a jaay ay maillot, surtout yu Sénégal. Waaye yaa ngi maanaam da ngaa def, da ngaa segg quoi, maanaam ñi war a sol maillot ak ñi warul sol maillot, da nga leen a segg.
Maam da nga ne ku amul du sol maillot.
Mooy li ma la wax rek.
Loolu.
Am na ñoo solloo maillot, mais am na ñoo solloowul maillot. Moo tax loo gis day am premier choix, deuxième choix, troisième choix.
Dëgg la waay.
Xëy na ñi mën a jënd premier choix, waa d'accord, Leen premier choix, mais sama classe gi nga xam ne ñoom bu dul troisième choix du ñu sol maillot, ah ñoom it da nga leen di sóor.
Nañ ko jënd.
Njaay, am réew. Fédération bi day am ab place boo xam ni ku bëgg jënd maillot yi fédération bi di jaay, fa ngay dem fekk ko fa. Mais ñeneen ñiy jaay, waxuñu ne li ñuy jaay dafa légal ak nangam ak sàngam, mais par yenn saay nag am na ñoo xam seen doole foofu la mëne. Doo xañ kenn ne ko bu kenn jaay.
Ah, mi ngi noonu.
Ah, bàyyi ñuy jaay, ñi bëgg lu baax di dem fi nga xam ni foofu la ñu jënd ko fa. Ñi bëgg leneen nag te seen doole foofu la yem. Ñaan Sami Njaay.
Mooy téléphone yi ñi dañuy jënd téléphone ah.
Monopoliser baaxul.
Ah.
Monopoliser baaxul.
Nañu dimbali ci maillot yi daal. Balaa Coupe du monde bee démarré, nit ñi mën a jënd ay maillot.
Dañ tijji marché bi.
Quand même.
Ñi nga xam ne dañ ciy dàq seen wërsëg di jënd di jaayaat, ñu bañ leen koo xañ.
Ah, naa dëgg de.
Ah Nañu xante dëgg de.
Dégg naa dëgg de.
Waaye moom dëgg neexut rek, waaye li nga wax ne ay dëgg yooyu peng la. Kon nga ne.
Am naa ay mayo de man. Ndiaye.
Waaw.
Dañuy dem Suède.
Dañ koy nangu taal ko de.
Stockholm.
Non, am naa ay mayo yoo xamante ni yow mii yaa ma ko may.
Ah ok, yooyu tamit dañ koy nangu taal ko.
Na leer de.
Man sama mayo yee la.
Dégg nga Ndiaye. Dañuy dem Suède. Noo ko waxee léegi nga ni?
Stockholm.
D'accord, waaw. Moom moo nekk ci ay pays scandinave yooyu noonu wala du foofu?
Non, Stockholm boo déggee ñu ne da ngay dem Suède ak Stockholm. Suède mooy fi nga xam day tàng, Stockholm mooy fi sedd.
Waaw, mais moom la ñuy wax mooy moom ay Suède, ay Danemark mooy les pays scandinaves.
Waaw, mais Stockholm bu ko jaawaleeg Suède.
Non.
Stockholm mu ngi ginnaaw Suède, mooy fi am glace.
Ah déet, mooy capital.
Mooy capital, maa ngi jégalu kon.
Dégg nga Ndiaye.
Ayca.
Waa ji Suède la nekk. Xam nga Suède amul ambassade du Sénégal. En fait bu Hollande moo ko couvrir. Mais waa ji dañ ko jàpp ci kaso bi, def na fa 8 mois moo ko yeneen Sénégalais.
Suède.
Waaw. Maintenant nag wax na li tax ñu jàpp ko. Dugg fa dugg bu légal benn.
Am duggul ci réew ma légalement quoi.
Bi mu fay dugg, kayitu jàmbur la fa duggee. Passeport jàmbur la duggee Suède. Yàlla dogal na ne dund na fa 5 ans, doon fa liggéey et tout, mais bi ñu ko contrôlé nag jàpp nañ ko. Ndax loolu lañ ko jàppee wala du loolu? Ñëwum ci loolu.
Moom xamu
En tout cas man ca prison, man ci prison la ma contacté. Ki demoon di ko defal visite moo ko al téléphone mu woo ma. Doon naa démb, doon naa jokkoo ambassade bi démb, mais dama ko son jotuma ko démb ci guddi gi. Parce que nee na ambassade bi nee na mun ñu ko refouler tant que defarul laissez-passer. Takkoon nañ ko fi nag moom waa ji takk ba dugal ci avion ba.
Ku war a defar laissez-passer bi?
Ambassade bi.
Pour ñu delloosi ko.
Waaw.
8 weer la def ci prison foofu Suède.
Man ca kaso ba, waaw.
Lu mu bëgg?
Wàllu.
Moom moo wax ni.
Waaw.
Ay ca.
Waaw, dañu fi téye pour problème mu illégal, da ñàkk kayit, te vraiment ñu ngi doon liggéey, dafay escale, dafay def lépp. Ñu bëgg ñu jël yóbbu ñu. Amoon nañu benn date, benn moment ñu bëggoon ñu yóbbu ba dajale ñu ay six personnes, te yàgg nañ si dëkk bi di liggéey.
Di fay droit, di fay lépp. Après nag bon, woo nañ ambassadeur bi nekk Hollande. Ambassadeur bi ni daal ni loolu mënta nekk ndax joxewu ma laissez-passer te defu leen, jëlu leen test corona bi. Par la suite si la ñuy fomm voyage boobu. Fan yi passé dañu woon dañuy yóbbu par benn benn parce que dajale bi day xaw a compliqué si ñoom. Man mi jot nañ ma yóbbu ba si avion bi, takk samay loxo, ay yuuxu ay yuuxu yu ma doon yuuxu di déconné si avion bi, te dañ ma takk ba ma ni ngodd, passager yi commencé di kaas. Loolu moo tax ñu wàccewaat ma ak ndimbalu Yàlla. Waaw, parce que ñoom nee nañu carrément mën nañu yóbbu sans document, sans test corona. Suñ demee foofu, foofu lañ koy lijjantee si aéroport bi. Sama cas, parce que yeneen gars yi ñu ngi si biir, man maa ngi si chambre visite bi. Man bi may ñëw, voie normale laa jaar. Visa en France laa amoon. Ma jógee France dem Espagne, def Espagne 9 mois. Après si laa ñëw Suède. Parce que fii boo ñëwee doo wax, boo yoru kayit doo wax ni voie normale nga jaar. Da ngay wax ni si gaal yi nga ñëw, si yoonu suuf bi nga ñëwee. Boo ñëwee da ngay dugal asile. Boo dugalee asile, après dina am benn carte bu ñu lay jox boo xam ne nii moom ngay doxantoo, boo xam ne sa tur si nekk ak sa photo. Après man def naa fa un mois seen logement yooyu. Après si laa leen wax ni man dama bëgg liggéey. Si lañ ma jox benn personne number, mooy numéro personnel boo xam naa si mën a liggéey. Moo commencé di liggéey. Liggéey naa fi, def naa fi léegi 5 ans dëkk bi. Chaque fois dama doon liggéey, di fay taxe, di fay lépp. Benn moment, benn jour laa wàcc ay 10 heures si guddi, ma daje contrôle, ñu contrôlé ma. Après si lañ ma laaj sama pièce, ma jox leen sama personne number, numéro personnel, ñu xool ko xam ne personnel bi valable na. Mais après si la ñu woo immigration, immigration leen kooku dossier bi dafa jeex. Après si la ñu indee fii, def naa fi 8 mois. Dajale na ne fii ak yeneen Sénégalais ba naroon ñu yóbbu benn date le 28, 3 mois si ginnaaw. Après si lañ doon déggante ak ambassade bi nekk Hollande, parce que ambassade boobu moo yor suñu bu ñu doon wut laissez-passer, moom mu ñu ko jox. Si la ambassade daal ni loolu mënut a nekk, fekk joxewu mu laissez-passer du leen mën a yóbbu. Ma ne ko nag gars yi nee nan dinañ ñu yóbbu, bu demee foofu lañ koy lijjanti. Après si la ambassade bi wootee Sénégal, après finalement si lañ leen envoyé email, waa Sénégal envoyé leen email. Après si leen cancel avion bi, si lañ éliminé avion boobu, mu mujjul sotti. Mais problème illégal rek la. Ba pare bëgg ñëw forcé yóbbu ñu te amul benn document bu ñuy yóbboo. Man bañ na ko ba sama ancien carte d'identité boo xam ne depuis 2016 la woon, photocopie boobu rek moom rek lañ yor. Yoruñu sama passeport, yoruñu dara. Même yeneen Sénégal yi fi nekk yoruñu seen kayit, yoruñu seen dara. Bëgg leen taxañ taxañee yóbbu leen, daal ni bu ñu demee aéroport nañ ko lijjanti. Man kayitu jàmbur laa jógee Espagne, jël vol ñëw fi Suède. Mais ñeneen ñi bis lañ jël, ñeneen ñi jël train dugg fi. C'est-à-dire problème bi moom fii, am nga droit boo ñëwee, même boo fi ñëwee wut kayit, am nga droit boo ñëwee nga dugal asile. Mais asile bi nag ñoom dañuy dem ba yenn saa yi mu neex leen ñu bloqué ko, dagg sa liggéey, dagg sa lépp, bëgg laa taxañ taxañee yóbbu la, refoulé la. Am na ñoo xam ne amoon nañ fi kayit, ñaar ñoo xam ne amoon nañ fi kayit 5 ans di liggéey, di fay taxi lépp. Waaw, li ma la wax rek loolu dong moo si am. Amul dara loo xam ne laax-laaxal naa ko si. Man moom kayitu jàmbur laa ñëwee, laa duggee fii si dëkk bi.
Dégg nga Ndiaye. Léegi nag asile boobu muy wax, xaw ma droit la, xaw ma la, mais xam naa ne daal bëri na fi ñu fi jóge dem bitim réew nekk ay sénégalais ne dañuy dugal asile. Te asile boo koy dugal na xëy na xanaa nga nekk soit benn réfugié politique, wala nga déclaré ne soit borom ñaari tur yi nga, wala nga jóge ci dëkk boo xam daa am guerre, ci li ma xam man.
Ah, booy dugal asile il faut yi am ci.
Waaw, dem ay raison. Mais man li ma jaaxal di tax mënuma cee sori mooy nee na problème mu illégalité lañ ko jàppee.
Waaw.
Waaw, lu illégal moom illégal na moom.
Kayiti jàmbur la duggee ci réew ma. Waaw, kayiti jàmbur ko dugal kaso. Dara jaru ko ci àdduna. 8 weer ci kaso, sa kaso bu réew sax toog fa 8 weer neexul, waxuma la kaso réewum jàmbur.
Mais moom Ndiaye mu ngi woon Espagne. Bi muy jógee Espagne di dem Suède la jël yeneen këyit mu yóbbu ko foofu.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Moo tax mu illégal.
Voilà, nañuy moytu yooyu.
Waaw, mais bu leen ci mënee dimbali rek, Ndiaye.
Waaw, non, fi mu ne kay loolu moo fi des. Sàkku ndimbal. Parce que doomu Sénégal la bu nekk ci jafe-jafe. Ak lum ci mënti doon. Bu fekkente ne am na yoon yu tegu ngir ñu mën cee jaar ba delloosi ko ci réew mi ci ay mbokkam, nañ ko ci dimbale. Ndax doomi jàmbur la, papay jàmbur la, rakki jàmbur la, magi jàmbur la. Loolu moom d'accord nañ ci. Mais nag pour autant bu ñuy dugg cim réew, réewum jàmbur, nañ ca dugg ci anam woo xam ne kenn duñu ci yeb. Góor xam nga lu mu war a moytu ku ko yeb. Waxuma ko moom nag, jugé wu ma ko de. Déedéet, déedéet, parce que xëy na fi mu toll sax, fi mu toll ba dem li def li mu def, amaana man soo fa tolloon def ko. Mais nañuy moytu daal di dugal suñu bopp ci ay problème. Moom mi nag nañ ko dimbale bu fekkee mën nañ ko delloosi ci réew mi.
Su ma paree naa jéem a waat ambassade ba naa ko jot, ndax démb daa xawoon guddi nag moo tax.
Ñoom lañ leen di indee, sauf-conduit wala laissez-passer?
Laissez-passer wala sauf-conduit rek, ñaar yëpp mën na nekk.
Ok.
Parce que d'habitude Ndiaye, ñi am gars yi bu ñuy dem clandestin, seen ay këyit duñ ko yóbbu de.
Waaw, dañuy bañ bu ñu leen jàppee dellu si.
Bu ñu yeggee dañuy jël kayit gi ci biir kayit gi lañ koy sànni.
Man nga koy sànni.
Duñu wàccee rek dara.
Mais dañu xamul ne xeetu Afrique yëpp sénégalais ci gën a neex a xàmme.
Dégg naa
ñoom la tubaab yi gën a mën a xàmme.
Bu ñu leen bëggee xàmme dañ leen di rangale rek jël liif. Waaw.
Dóor.
Waaw. Boo dóoree ku ne wuy sama ndey rek xam ne Lan?
Tubaab du dóor de. Non, tubaab du dóor de.
Ay photo sëriñ nga leen di wan, ku siyaar rek nga xam ne kii réew ma la bokk. Bu jëlee photo yi di leen wan ku ne nii rek.
Est-ce que la yow kay.
Nga xam ne kii réew ma la bokk.
Tubaab a dàq doon ñëpp.
Fu ñu jëm?
Ayca.
Njaay. Kii tamit Moodu la. Moodu Moodu. Mais moom nee na xalaas ñun wax nañ lépp mais daa am lu ñu waxul. Maanaam li expliquer par exemple yenn Moodu Moodu yi bu ñu nekkee bitim réew toog fa ay 20 ans nangu dootuñu nangu ñëw Sénégal. Parce que nee ñu ci bëri dañuy ñëw fii dellu ñu yàq leen.
Yàq ci naan?
Yàq leen mystiquement. Seen affaire yàqu. Moom mi ne da ko dund nag moom da cee jaar nee na moom. Waaw.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Wax ngeen lépp daanaka, mais dafa am loo xamante ne xaw ma bàyyiwuloon ci xel, non doo leen ci mën a bàyyi xel parce que dundoo leen ko. Mooy su ñun ñi di Moodu Moodu yi, suñu mbokk yu bëri bu ñu demee Sénégal ñu def leen loo xamante ne bis bu ñu ñëwaatee fii seen lépp ay yàqu. Te ñu bëri nga koy dund en silence, di souffrir en silence loo xamante ne sañu nu kaa wax. Maanaam sa lépp di dox, sa lépp di dox nga nekk, sa lépp di dox nga dem Sénégal ñëw am lu la topp loo xamante ni loo dugg mu yàqu. Moo tax kenn ñemeetul dem Sénégal si noonu. Di nga dem Sénégal sax ba ñëwaat te kenn du yëg ne dem nga Sénégal, parce que léegi kenn xamatul kan mooy kan. Gars yi léegi dañ lay gis ngay am ab weccit bu ndaw nu yaakaar ne milliardaire nga, wala yow li ngay am yow jàppoo ko ni dara la, mais ñoom ñu teg ci seen bët ba jaral leen ñuy dem ci ay sëriñ di la def loo xamante ne nii yow sa dara dootul baaxati, sa dara dootul baaxati, loo dugg mu yàqu, loo dugg mu yàqu. Après fi ngay xamee ne lii du ay, lii du neen, ay def-def la, da ngay mujjee oote Sénégal ay différents nit yoo xamante ne da ngay laaj lii ñu la si xaaral la, ñii ñu xoolal la, mais ñëpp la même chose dal lay wax. Ndekete man ma yaakaar ne man kese koy dund, ma am sama benn koo xam ne ma doon waxtaan moom, mu wax ma la même chose, loolu la ko dal. Bu mu demee Sénégal ba léegi ba ñëw dara baaxatul. Bu ñu koy woo liggéey, mu liggéey tey balaa mi bu wàccee dañ koy woo ne ko bu ñëwati, te moom du comprendre lan la. Loolu daf maa dal man mi, mu leeral ma ko lii nii dal na ñu bare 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 bare. Ma gis naa ñoo xamante ni bu ma la xee dem leen Sénégal ak ku leen rey leen yemale, te yor nañ kayit, nu ñu liggéey, nu ñu def dara, mais bis boo demee Sénégal ba ñëw yow dootoo yoroti dara, liggéey dootoo ko amati, tànk say mbokk jógunu ci dootoo yoroti dara, loo yor mu yàqu, fooy waaye dugg loo yaakaar mu yàqu, lépp a yàqu, te doo comprendre lan la. Dama doon liggéey nekk sama jàmm ak salaam, lépp loo mënti am weer bu dee lu ma njëkk a xalaat mooy dem fu ñu koy envoyé ak samay parents, ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Man loolu rek man ça me fait plaisir. Man loolu moo gën a tax sax li ma gën a, parce que nan la daan toog loo duñ lekk, duñu am dara. Man ma rend sama bopp jaar ci gaale ñëw ba fii di daj lu ne ba Yàlla dogal ma am këyit di liggéey normal, di xëy di wàcc, weer bu dee ma jël yóbbu samay parents ne jël leen. Ma ne man xaa ma ñëw Sénégal nag. Léegi ma ñëw Sénégal retourné, sama dara doxatul, sama dara doxatul. Lu ma lijjanti mu takk, lu ma lijjanti du sotti. Bu ma demee bay lii sax man da ngay bëgg a jege nit ñi sax, ñu ñoo xam ne da laa xam, da laa xam, xam ne kii liggéeykat la, da ngay di jege ci sax ñu lay daw, yow doo comprendre lan la. Ma mujjee woo samay parents ne leen ah man de wax dëgg fa Yàlla liggéeyatuma instant yi nii, li ma yaakaaroon dafa yàqu. Ñu ma ah, ma ne leen waaw, ma ne leen lii ak lii ak lii, expliquer leen ngeen may def seen xel ci man quoi, parce que xam naa ne chaque mois man ngeen yaakaar. Instant yi day metti, mi ngi metti ci ñoom, maa ngi yëg ni mi ngi metti ci ñoom. Sama jabar daf may woon ne ma ah diw nangam nangam nangam, mu leen affaire bi metti ma lool. Ma toog sama benn copain di waxtaan ak moom, moom mu ne bu mu jógee Sénégal la léppam yàqu, moom tamit la même chose moo ko dal. Mu leer na ma kon ñuy dund affaire boobu noonu fii ci Europe bi dafa bare. Bi ñu demee Sénégal ba ñëw la seen lépp yàqu, lu ñu dugg mu yàqu. Moo tax fii man maa ngi doog a comprendre lan moo waral nit ki am kenn ne dee na dem Sénégal, wala koo xamante dafa dem Sénégal looloo dal ko. Mais duñ ko wax nag, ñoom duñ ko wax parce que dañuy rëy, dañuy rëy. Te man rëy boobu fekk ma ci, man damay dimbali ñoo xamante ni da ngay waaj a dem Sénégal mu nga waaj ko bu baax a baax a baax, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog di la xaar, yow ñëw nga mooy yàq ne la. Yàq bi nag du Sénégal de, du la rey de, mais loo boo retourné wee, boo retourné waatee fii ci Europe bi, loo dugg mu yàqu, loo laal mu yàqu. Sa xarit boo gën a am koo xamante ni doon lan daan wutal ay affaire sax, yow yoo xamante ni ngay liggéey wala ak lu mu munti doon rek, kooku sax boo koy jege sax dalay daw. Yow daw boobu nag bul yaakaar ne moom la, fekk Sénégal la la yàqee. Man dama oote Sénégal ñu ne ma yow dalaa yàq yaxeet, dalaa yàq yaxeet, bi nga ñëwee fi la la yàq. Jugal sa bopp, dafa ñaaw fi nga jaar yëpp ba ñëw ba ci Europe bi. Europe bi nga xam ne ñëw fii gën a metti luy metti balaa nga fi dugg, Yàlla dogal ñu dugg fi pour lan? Dimbali suñuy parents kase, nga bàyyi lépp ñëw ba Sénégal di vacances pour xool say parents, ñu def la loo xamante ni boo retourné waat fi dara loo dugg mu yàq. Ma sama copain boobu ma koy expliqué, mu expliqué ma bosam laa fàtte sama bos.
Je passe la main.
Wax na de. Xolli na góom de.
Waaw, xool na góom de. Mais nag du ñëpp nag.
Waaw, am na ñoo xam ne.
Du ñëpp nag, c'est-à-dire que Aba mooy li ngay wax, dafa ñoo xam ne njaay mbiru Yàlla la ci ñoom, am ñoo xam te ne ñoom seen wàllu bopp ñoo topp seen nafsu bakkan.
Ak ñoo yàq seen bopp.
Waaw, am ñoo xamante ne dëggantaan lañ leen yàq nag.
Par contre moodu moodu yi ak faatu faatu yi, nañu moytu bu ñëwee ci réew mi di maye yére boo xam ne jot nañ koo sol ba pare.
Muy def.
Falaa mën a yem.
Ah waay, kon man mi yàqu naa de.
Non, déedéet.
Ah déedéet mooy lan?
Non, xëy na yow ñu ngi koy may, amaana borom xol yu baax lañu, borom xel yu rafet lañu.
Mais Ndiaye, man damay xëy di gën a dër. Xanaa may borom xol yu rafet ak borom xol yu baax. Man Ndiaye, man lii nii, man Ndiaye, lii du lii, c'est pas naturel.
Ah, benn kilifa gu nekk Bignona de moo ma ko waxoon.
Waaye yow, man Ndiaye, man ay waay, man yéen ñii, man lii ndeke def def la. Yéen, man damay wax wax ji du yenn saa du génn. Man mës naa toog sama kër, ñu togg maafe, may expliquer histoire bu xewoon ca Wakam. Ndiaye naan waaw waaw ba dugg ci bool maafe bi. Ndiaye, oh ay